Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku téléspectateur Asfiyahi yi, toog sa kër nag tegtalewul ni waroo jàng. Moo tax seen télévision Asfiyahi indil leen émission Borom Daara yi ci seen biir kër. Ngeen war koo am àllarba 15 heures jàpp 16 heures, maanaam 3 waxtu jàpp 4 waxtu. Ma ngeen koy suivre ci réseaux sociaux Asfiyahi yi, maanaam YouTube Asfiyahi yi wala Facebook Asfiyahi yi. Ku bëgg a ànd ak ñun ci émission yi, mën ngaa woote ci 88 628 00 78. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
كالنجمة، اقرأ.